Tàmbali woon nañu ko nekk ci boobu ba tey di doog a yegsi ci cappaandaw ji. Li muy wane mooy RNU bi actuellement, bu ñu yeggee ci atelier de validation ba jeexal ko, toll ci li nga xam ne am na léegi ku ko wax ci honorable yi, mooy naka lañ koy waxee, phase de réclamation, parce que am na foo xam ne nag bu ñu fa tolloo, population yi seen bopp dañuy ñëw tamit wax seen xalaat. Donc ku ci gis loo xam ne jubul, ku ci gis loo xamante ne jaarul yoon, wala en tout cas war nga koo signaler, nga ñëw signaler ko, ñu boole ko ci au niveau des préfectures, des sous-préfectures, au niveau peut-être même d'autres moyens, parce que localité bu nekk ak na muy fonctionner. Mais di wax ni rek RNU boobu fi mu nekk ni toll nañu ci jeexitalu liggéey bi. Foog naa ni ANSD ñëpp xam nañ liggéey bu am solo bi mu ci liggéey, mais di wax rek ni la DGPSN ak le PAPSA, liggéey boobu lañ ca waroon def yëpp def nañ ko ci. Kon décret bi nga xamante ni moo ko régiroon, muy le décret 2021 10 52 du 2 août 2021, defoon na ko instrument de ciblage. Ciblage bi mooy lan? Dañu ne réew mu nekk dafa am lu koy defar, réew mu nekk dafa am nuñ koy téyee, waaye ci biir noonu ñu koy téyee daf ci am volet boo xamante ni volet bu am solo la, muy lu ñuy wax volet protection sociale, volet solidarité yi nga xamante ni réew moo dem fekk ko fa, parce que nag yamul fii ci Sénégal kese. Foo dem am na politique sociale, mais am na politique boo xam ne solidarité daf ciy feeñ. Muy décret boo xam ne nag la mu ñu mayoon ñu def ko, la ci war yëpp def nañ ko. Li ci desoon mooy kañ naka lañ ko daan utiliser, parce que décret kii bu RNU boobu bu yemul sax ci ministère de la Famille, mais dafa dem ba ci yeneen ministères yi. Ku ci soxla une base de données, ku ci soxla li nga xamante ni mooy référentiel, ci RNU bii ngay ñëw, parce que am na yeneen action yoo xam ne nag yamul ci sunu ministère rek, dañuy def social tamit. Ba tax na liggéey boobu, président de la République bi mu toogee, li mu njëkk a wax mooy nañu évaluer. Bi ñu évaluer, li ñu njëkk a gis mooy pendant 10 ans, c'est les mêmes personnes qui bénéficiaient des bourses, alors que 5 ans la waroon a doon. Kon nag bu loolu amee, ça veut dire que ci biir évaluation bi, li ñu njëkk seetlu rek mooy ay disparité. Te ci biir disparité yooyu mën nañ ci limaat yeneen ak yeneen. Foog naa ni wax nañ ci lu bari, waaye li ñu mën a jàpp rek mooy dinañu seetlu ne yenn saa yi dañ ko daan jël di ko politiquer, parce que am na gox-goxaat yoo xam ne ña fa nekkoon di ay ayants droit soxla ko, sonn lool ba ñëpp seedeel leen ko, daawuñu ci sax jot. Mais ñeneen ñi nekk nañu ñoo xam ne dañuy nekk ci kër, alors que benn ménage la ñu wax, waxuñu benn nit, nga gis lu ëpp juróomi nit di ci bénéficier wu ci benn ménage. Yooyu nag ay genre disparité la yoo xamante ni waroon nañ koo corriger. Ci la ñu nekk. Moo tax ñu ne bu ministère bi defee liggéeyam ba pare, li ci des nag population bee koy mottali, ndax su boobaa ku xam, comme niñ ko waxee fii léegi, ne am nañu ko moomul, wala am na ñoo xam ne kat wax dëgg Yàlla nañ koy jëlee du noonu, dinañ ko mën a signaler, ñu jël ko en compte. Mais cette phase de recertification bu paree, normalement war nañoo may nag ñu daal di tàmbali liggéey bi. Liggéey boobu, même bu dee ñu ci bari dañ koo bëgg xëy na utiliser à d'autres fins, naan ndax dañ ko daan def, ñun defuñu ko, neewuñu bàyyi nañ ko. Waaye nag foog naa ni buñ la dénkee alalu réew mi ci jub, jubal, jubbanti, sañ nga ne naa xool ba pare. Soo xoolee daal dina nag léegi, ah, naa fexe nag dem ci tànk yi. Foog naa ne buñ ko narul woon def, duñu voté budget bi. Ci budget bi, 35 milliards yi nga xamante ni moom la ñu finance jox pour ñu dugal ko ci. Naan nag dañ koy wàññeem, duñ ko wàññi. Foog naa ni réew mi, état bi ñu ko fekk, amuñu ñun choix. Ni ñu naan ku ñuy xaw ma lan doo taamu, voilà. Kon foofu noonu li ma fa bëgg a wax mooy ndimbal la ñu wax, waaye nag ci li nga mën, ci li nga am, ndax situation bi ñu fekk fii ci réew mi, wax naa ko léegi à l'entame de mes propos en français, mooy situation bi ñu fekk réew mi dafa metti, metti lool nag, parce que nag bu dëgg jotee dañ koy wax. Sénégal doon fi def social sax xajatu fi. Sénégal Di fi fayeeku salaire sax xaju fi woon. Monsieur le ministre des Finances a ngi nii toog, xam na bu baax li ñuy wax. Te boobu ba tey ñu ngi dimbali, boobu ba tey ñu ngi jàppale, boobu ba tey ñu ngi def li nga xam ne moo ñu war en tant que ministère. Mais di wax ni RNU boobu bu paree du yàgg, balaa weer at bi di jeex dinañ ko livrer, dinañu tàmbaliwaat bourse de sécurité familiale yi. Maintenant, y a un problème, y a un souci, gis ngeen ko ci budget bi, LFI bi, 35 milliards moo ci nekk, alors que normalement ci ñeenti trimestres yi war nañ koo romb. Ñu ngi am ay pexe yu ñuy seet, ñu ngi waxtaan ak ministre bi, ñu ngi waxtaan ak premier ministre, ñu ngi xool pexe pour que suñ ko mënee defaraat ci LFI, ci LFR, ñu xam ni danañ ko jot, dinañu fexe ba mu nekk ca la mu nekkoon. Man nag bëggoon naa mu yokk, ndax man dama proposé woon plus, waaye li mën a nekk mooy nekk, parce que nag li fi am rek ngay demee marché, ku nekk moo xam la nekk ca pañeem, donc loolu mu yor rek lay mën a demee marché. Mais ñu ngi ñaan Yàlla mu yokku. Li tax? Parce que ñun ñoo xam fi dëkk bi méttee, ñun ñiy dem ci dëkk yi, di dem ci gox-goxaat yi, di def le tour du Sénégal. J'ai fait plus de 10 000 kilomètres en un an, kon xam naa fi metti ci Sénégal. Day metti nga koy xalaat, waaye doo ci am pexe, fi nga war a yam rek ngay yam. Looloo tax ba nii laa mën a waxee. Waaye di ñaan Yàlla nag mu may ñu ba xëy na réew mi gën a naat, bu naatee ak yeneen système de protection sociale yi nga xamante ne ñun fas yéene nañ koo indi, dina tax ba képp ku ko yeyoo ci réew mi ñu jox ko ko. Dégg naa léegi sama sœur Awa Seck, honorable député Awa Seck, di wax ci handicapé yi, di wax ni ñoom systématiquement dañ leen ko war a jox. Ànd naa ceeg yow, waaye nag comme dañoo nekk ci réew moo xamante ni réewum kii la, naka lañ koy waxee, réew moo xam ne ñëpp ñoo bokk chance, ñëpp ñoo tolloo, dañuy muy équité, ci équité du ñu nekkoon nañ jox rek ñi bàyyi ñee, parce que am na ñoo xam ne xëy na handicapé wuñu, waaye sonn nañu lool, xëy na ba raw sax ñi handicapé. Bu loolu weesoo, ñu ñëw nag léegi ci li nga xamante ne mooy PNBSF bi. PNBSF bi, lan moo ko waraloon? Dañu ne ñun Sénégal, politique familiale lan lañ ci bëgg? Parce que am réew soo ko bëggee naatal, am réew soo ko bëggee téye ba ña dëkk ca réew ba xam ne am nañu fu ñu bokk, waaye ña dëkk ca réew ma xam ne kat ndeke yëg nañ leen, da ngay fexe ba ku nekk am ci la mu ca war a am. Moo tax ñu ne ñun dañoo bëggoon jël lépp jaarale ko ci famille bi. La famille pour le rôle central qu'elle joue, la famille comme première institution, mais la famille comme le premier sanctuaire. Ndax nag ci famille lay jógee di génn, waaye lépp ci famille ba lay mujjaat. Kon rôle famille dafa am solo, c'est un rôle incontournable. Mais ci biir famille ñu gis ne suñu bëggee mu am épanouissement, parce que loolu la ñu bëgg, réew moo xam ne réewum naataange lay doon, réew moo xam ne famille ba ca boppam ku ci nekk di nga yëg sa bopp ne yow mii kat am nga foo bokk. Kon li ñu ci doon xalaat njëkk mooy ne nañu fexe ba protéger xale yi, nañu fexe ba protéger jigéen ñi, jàppale leen surtout nag pour une autonomisation économique durable, qui est une des premières instructions du président de la République. Mais une famille boo xam ne ña ca am way laago dinañ leen toppatoo, famille boo xam ne ña ca néew doole, mais surtout nag ñi nga xam ne ñoo ñu féetee mag. Un clin d'œil au doyen Alla Kane, à qui je rends un vibrant hommage, parce que wax na dëgg, dañoo war a féetale sunu mag ñi, ñi nga xam ne ñoo ñu féetee mag, ñu féetale leen fi nga xam ne dañ leen war a privilégié. Ndax lan? Mag dafa jara bàyyi ci réew, Wolof Njaay moo ko wax, waaye mag mu mel nii rawatina. Donc c'est l'occasion, vous me le permettrez, madame la présidente, de rendre hommage à ce grand monsieur. Ndax waxtu bii mënoon na ko fekk feneen, waaye mi ngi taxaw tey jii di wax ci mbir yi. Ba léegi nii mi ngi wax li nga xamante ni moo jëm ci liy développé Sénégal. Di wax ni li nga xam ne donc mooy bourse yooyu ak lépp lu jëm ci protection sociale, d'abord la DGPSN mi nga xamante ni moo ko yore daf ci liggéey liggéey bu mucc ayib. Ma ciy jaajëfal sama càmmiñ Matar Sène pour liñ ko fi seedeel yépp, mais surtout pour taxawaay bi nga xamante ni am na ko ci liggéey bi. Muy liggéey boo xamante ni d'abord mooy fexe ba jàppale famille bi, Parce que lépp nag ci famille bi la ba tey, ku ci nekk la mu yellool nga jox ko ko. Te foog naa ne mi ngi ciy def lu am solo en dehors des bourses de sécurité familiale. Y a le programme Yokku Koom-Koom bi nga xamante ni tamit looloo ko tax a jóg, parce que dañu jàpp ne nit ki soo ko jàppalee 5 at, xanaa boo ko dee dimbali, bu yeggee ci benn étape war naa mënal boppam, wala boog ñu jàppale ko ci activité génératrice de revenu, muy 30 000 yoo xam ne dañ leen koy jox ci programme Yokku Koom-Koom boobu, encore une fois pour jàppale leen ci. Mais li ma doon wax ci disparité yi rek ba tey, autant ci bourse familiale yi, autant ci programme Yokku Koom-Koom boobu, nekk na ay jafe-jafe yu bari yoo xamante ni am nañ ko ci, parce que xëy na ña ko yellooloon dëgg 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 am na ñu ko ci doon jot moom ko, waaye am na ñoo xamante ni mënoon nañ koo jox ñeneen ñoo xam ne ñoo leen tane. Donc DGPSN di ci liggéey liggéey bu mucc ayib. Mais toujours ci protection sociale, foog naa ne mën nañ ci jàll. Yàlla CNCSU, ñoom ñi nga xamante ni ci wàllu couverture sanitaire universelle, dañu ne ñoom it ni ñuy taxawoo njaboot gi, ni ñuy taxawoo njaboot bi ci li nga xamante ni mooy protection jëm ci ñi néew doole. D'abord xale yi nga xam ne ñu ngi doog a juddu, 0 ba 5 ans, jigéen ñi nga xam ne ñu ngi wasin yenn saay ci conditions yu metti, muy li nga xamante ni mooy par césarienne. Waaye aussi mu amoon fi plan boo xamante ni ñu ngi ci doon liggéey, mu nekkoon plan bu am solo daan jàppale wax dëgg Yàlla population yi, di le plan Sésame. Mais di wax rek ni fii ñu toll ni actuellement, malade yi nga xam ne dañoo am insuffisance rénale, ñu leen di woowee les dialysés, CNCSU mi ngi liggéey ak ñoom liggéey bu am solo, di leen jàppale. Ah, c'est l'occasion aussi de féliciter, d'encourager mon frère Sega Gueye mi nga xamante ni moo ko jiite. Ñooñu nga xamante ni am nañu dialysé ba léegi nii matalaguñ leen, malgré tous les efforts qui sont faits. Ñu ngi leen di jàppale, des milliers de personnes. Mais si je vous dis que ba léegi nii am nañu liste d'attente boo xamante ne nii presque 2000 personnes ñu ngi ci di xaar, xam ngeen ni loolu metti na. Loolu nekk na loo xam ne xëy na un jour dina saafaraw, mais en attendant, ñi xam dialyse mooy lan, ñi xam lan la dialyse di jariñ doomu aadama, ñi ko mënul a bénéficier, naka la ñuy def? Loolu tam nekk na li nga xamante ni soo leen gisee ma leen di wax jafe-jafe yi en même temps, c'est surtout pour que ngeen xam ne damay defaale plaidoyer pour ngeen xam ne koppar yi ñu dénk ministère bi doyul. Waaye comme li ma ko waxee, liñ fi fekk bariwul, donc dañuy jéem a débrouiller ak moom. Mais ministère bi nekk na ministère bi nga xam ne moom la ñu waroon gënoon a doter en ressources financières, parce que li muy gérer les inégalités, li muy corriger les disparités, yenn saa yi mu nekk ci condition yoo xamante ni dafay jafe. Ndax foog naa ni li nekk équité sociale, équité territoriale, ci ministère bi lañ ko dénk. Mais di wax ni rek li nga xamante ni mooy la CNCSU, dénk nañ leen aussi li nga xam ne moo jëm ci assurance maladie. Assurance boobu dañ koo bëgg systématiser pour tous les Sénégalais. En attendant, ñu ngi ciy dem par pàcc. Gis ngeen mutuelle yi, am na ku ko tudd fii léegi, le problème des mutuelles doon ci jouer rôle bu am solo, waaye dem ba ca biir mu am ay rëq-rëq, ndax bor yu doy waar amoon na ci. Waaye tamit manière bi ñu ko doon defee, mooy ci gouvernance bi, amoon na lu baree bare lu ci sooxee ba indi une situation boo xamante ne naqare woon naa saafara. Waaye loolu terewul ba léegi nii ñun ñu ngi ci dynamique bu fexe ba luy assurance fii ci Sénégal nekk une réalité. Et je crois que yàggul ñu ngi doon def atelier boo xamante ni dañ doon lancer li nga xamante ni mooy stratégie bi jëm ci adhésion systématique ci ñi nga xamante ni ñoom la ñuy wax le secteur informel. Ah, bien que bu namm nañ leen ko tuddee, waaye foog naa ni kenn gënu leen a formaliser, ndax ñoom buñ ci duggoon tey jii, ils représentent presque 70 % donc de la population au Sénégal. Ci li jëm ci mbirum koom, ci mbirum liggéey, foog naa ne dina am solo, parce que ñoom ñoo mooy ñi nga xam ne bu ñu feebaree duñu am fu ñu dem, dañuy génneel seen bopp xaalis fay. Donc loolu mën naa nekk une solution pour ñoom. Mais yamuñu foofu, dañu bëgg dem ba yegg ci étape boo xam ne képp kuy Sénégalais boo feebaree da ngay am benn ci registre national unique bi la ñuy jaar, mais da ngay am benn numéro boo xamante ni boo fa demee dinañ la mën a faj. Te foog naa ni carte yi commencé nañu génn.
Mais di wax rek ni le ministère de la Famille, de l'Action sociale et des Solidarités, mission wam bu weesoo protection sociale boobu ñu wax ci li VBG, muy les violences basées sur le genre, muy parce que ci programme bi laa bëgg a wax rek tënk ko fa. Mais bu weesoo aussi li nga xamante ni mooy protection de la femme, protection des droits des enfants, protection des droits de la jeune fille, nekk na loo xamante ni mission bi dafa laaj toute une panoplie de projets et de programmes yoo xamante ni moo ñuy may ñu mën ko dérouler. Mais yooyu yëpp, bu ci nekk ci budget bi am na luñ ci laajoon, waaye bu ñu seetee ba ci biir am na luñ ñu ci jox. Li ci des nag, xam naa ni après dana ñëw, Yàlla na ko Yàlla indi. Mais en tout cas, on va se débrouiller pour travailler avec li nga xamante ni mooy les moyens du bord. Ci biir loolu, ñu ne naka la ñuy def pour que jigéen ñi mën a jàpp ci liy doxal kër gi? Naka la jigéen ñi mën a jàpp ci liy doxal kër gi? Mooy ñu fexe ba ñu am une autonomisation. Cette autonomisation des femmes nekk na loo xamante ni ala kulli àll mënut a ñàkk, ndax xam nañ ne xëy na ñi góor ñi la ñuy am ci biir kër gi matewul, mais charge yi duñu wàññeeku. Donc il faut ñu am nu ñu jàppalee la femme pour son rôle de socle de la famille, mu mën a jàpp ci li nga xam ne mooy doxal kër gi. Looloo waral donc président de la République bi mu ñu ko santee, ñu teg ci ay waxtaan, teg ci gëstu ba nga xamante ne projet yi nga xamante ne yépp amoon nañ ko, dañ ko ñoŋal, fexe ba teg ay projet yoo xam ne dañuy jàppale jigéen ñi. Ci biir ministère bi mu am ay mécanismes yoo xam ni moom la ñu bëgg jàppale jigéen ñi. Mécanisme yooyu d'abord mooy fexe ba dajale leen, organiser leen, structurer leen, fexe ba fédérer leen, ñu bokk gis-gis. Parce que mbir mi nag, c'est l'occasion de remercier aussi l'honorable député Tafsir Thioye, mbir mi nag mbirum seetaat doxalin baax na ci. Seetaat doxalin bi mooy lan? Effectivement, s'il y a des problèmes d'or, c'est parce que peut-être dans la famille il y a eu quelques failles, mais xëy na aussi ci kër gi la jógee génn ci mbedd mi. Léegi kon nan la ñuy def? Mooy jéem a waxtaanee waat nag li nga xam ne mooy valeur. Retour aux valeurs bokk na ñun ci sunu programme. Xool nu ñuy defaraatee famille bi, la famille, un modèle de famille bi nga xamante ni dinañu may ñu yegg fi ñu bëgg a yegg, ku nekk am rôle bu mu ciy jouer. Et quand je parle de famille, je parle pas de famille nucléaire, mais plutôt d'une famille sénégalaise boo xam ne ña ca war a nekk ñëpp dañ ciy nekk. Parce que valeur yooyu ñuy wax bokk na ci ñu xam ne dans la famille ku nekk da nga am rôle boo ci war a jouer, ba ci rôle éducation bi nga xam ne xale bi jàngi ci école bi sax war nañ ko mottalil ci biir kër gi. Moo tax ñu ne bu ñu fexee ba famille bi am stabilité, famille bi am épanouissement, je crois que ce sera facile après pour que ñu mën a génnee Sénégal ci li mu nekk. Et comme le dit souvent le président de la République, quand on va autonomiser les femmes, on va permettre à l'État enfin de se développer. Donc développement au Sénégal, faaw ñu jaarale ko ci jigéen ñi en une bonne partie, parce que bu ñu amee kër gi dina naat, te bu kër gi naatee jàmm dina am. Li ci des nag ñu mën koo yeggali. Loolu moo tax ci li nga xam ne mooy sunu politique d'autonomisation de la femme, d'ailleurs ñu war a ci fan yi di ñëw, je crois le 18 la foog na, def atelier bi nga xamante ni mooy atelier de restitution de la loi d'orientation sur l'autonomisation économique des femmes. Volet boobu buñ ko matalee rek danañu mën a yegg fi ñu jëm. Mais pour loolu, en dehors de regrouper les femmes, en dehors de les organiser, mais après il faut trouver des mécanismes d'accompagnement. Il faut que, comme ni ko waxee léegi sama sœur Marie Angélique Diouf, ñu bañ a yem ci jox leen xaalis rek bàyyi leen. Et nous, on l'a compris très tôt. Moo tax on a un concept boo xam ne dañ ko def ci biir ministère bi, tuddee ko les 3F, muy financement boobu, ma sœur, mais di aussi formalisation, formation, ba nga xamante ni dinañ leen mën a may ñu am une qualité de production qui leur permettra de se faire labelliser, de se faire certifier, mais surtout d'avoir la possibilité de faire la commercialisation comme il se doit. Et loolu aussi ñu ngi ci organiser ay foires yoo xam ne de manière périodique et de manière géographique dañuy fexe fii ci Dakar comme ci yenn régions yi gën a sori, ñu fexe jigéen ñi di fa daje ci ay foires.
Di waxtaan démb rek, mu ngi waxtaan ci concept boo xamante ne bëgg nañ ko lancer, muy le système du troc. Duñ ko tuddee troc, mais c'est le système du troc, pour que jigéen ja ne Casamance di defar géejam, di defar diwtiiram, su bëggee xaalis wala mu soxla fii ca Dakar, wala mu soxla waalo ceeb, wala mu soxla ca Saalum bisaab wala buy, du jël xaalis jënd ko, mais dañ leen di dajale ci foire boo xam ne ku ci nekk boo ñëwee la nga indi na mu toll ca xaalis dina la may nga yóbbaale lu ni mel wala lu li nga bëgg.